Mbokk yi, kii ñi ko xamul te ku jar a bàyyi xel la, moom la ñu tuddee Shah. Xam nga Khomeini mu ngi fa génne kan? Shah d'Iran. Shah mooy gaynde, yaakaar naa ci ñoom. Shah d'Iran mooy le lion de Iran, d'Iran. Daa mel ne mooy gaynde Iran. Maanaam xam nga laata imam Khomeini di ñëw, Shah du Iran moo fa ne woon, nekkoon buuru Iran, toppoon tubaab bi nag ndey joor ak càmmoñ. Am na feet bu mu daan def, la ida feet boobu lim ci daan yàq ci milliards, ay dëkki dëkk ñoo ko daan fekke, loolu la ci daan def, topp américains yi, topp israéliens yi, toroxal jullit ñi. Moom la fa imam Khomeini jëlee. Waaye imam Khomeini ba mu ko fa jëlee ba léegi, doom jii di taaw bi te yaroo Amérique, moom ci ay gént rek la nekk pour ñu daane régime iranien pour mu delluwaat fa. Moo tax moom la ñu tuddee Shah bu bees bi, le nouveau Shah. Ndeysaan, Amérique ak Israël moom lañ fa bëgg a def mu nekk comme gouverneur, ndax foofu kuñ fa sab mënoo nekk président, da ngay mel ne Ahmed Sharahi, gouverneur ngay nekk. Mu ngi tudd Rida Pahlavi. Xam nga baay bi sax Pahlavi lañ ko doon wax, Pahlavi numéro 1, moom na mooy Rida Pahlavi numéro 2. Mu ngi judd ci le 31 octobre 1960 ci Taxaraan. Mu nekk doom bu mag ci ki nga xam ne mooy Shah du Iran bi fi nekkoon. D'ailleurs sa daa mel ne moom rek la am ci doom, moom mi ñu folli, muy Mohammed Rida Pahlavi mi nekkoon Iran, nekkoon mujjanteel buur bi nga xam ne moo toogoon ci trône ba te révolution bu imam Khomeini 1979 daal di koy daaneel. Ginnaaw loolu nag, moom mii doom ji mu nga doon dund fee ci Washington, nekk nag ci sàmmeefu Amérique ak yenn réewu occidentaux yi, muy jàng foofu ci Europe ak États-Unis d'Amérique. Waaye sax mu tàggatu lool ci wàllu armée, ci wàllu jaww ji. Moom nag tey dafa taxaw ne moom moo opposé wu régime iranien. Jamono bii nee na moom rek moo koy opposé wu. Moo tax mu ngi bëgg ñu andi li ñuy tuddee régime laïque démocrate. Ba léegi tam dafa gëm ni moom prince héritier la ci ay géntam. Jamono yi dafay wax naan neen nañ former benn régime iranien boo xam ne li ñuy tuddee royaume lay doon ci wàllu constitution, te it dafay daal di jubóog Israël, naan day def tatbix ak moom. Bokk na ci koo xamante ni dafa feeñal ne moom carrément ne loolu la gëm. Moo tax boo demee ci centre recherche américain yi, dañ ko fay dalal. Daay man fu mu toll nag mu ngi woote pour régime laïque, di jàppale waa Israël guddeeg bëccëg. Gis nañ ko mu ñëw Israël ay yooni yoon, wax na ci seen média yi ay yoon yoon, masta nangoo condamné ñaawteef yi Israël di def ci Palestine, ndax moom islam politique lay woote. Am na nag ñetti doom yu jigéen, amul doom ju góor. Ma ngay dundee ni occidentaux yi di dundee. Moom lañ bëgg a jëlee foofee ci Iran. Maanaam li ñu bëgg daal mooy soppi al amaama yi, muy kaamil yi, def ko ak ndëppal wurus bi ñu teg ci bopp yi. Bu defee Iran delluwaat ci jamonoy saa. Kii daal moom bokk na ci gën a tax ñu bëgg a daaneel régime bi. Bu sawaay di wax naan régime bi Benyamin Netanyahu, kii dafa bëgg a samp gouverneur bi mu nekk seen gouverneur. Waa ji moo ñàkk solo, ay waa ji moo ñàkk solo.